Boisson Jet Set, EDK ak AME ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.
Dama lay nettali benn affaire.
Ah waa, nettali ma.
Xam nga ngóor ak jigaan.
Waaw.
Bañ
Bàyyil ngóor ak jigaan laa wax.
Ngóor ak jigaan.
Demal ci pël yi kay.
Ngóor ak jigaan dañoo ànd ba xiif nag. Xiif lool. Ñu ne tee ñoo yalwaan. Léegi jigaan nag daa rëy, daa mel ne man rek. Nga xam ne moom may ma moom ak ku ko rey la yemale. Ah, ngóor ne ko jigaan tee ñoo yalwaan. Jigaan bañ, ngóor ne ko nañ dem. Ñi ñëw taxaw ci buntu kër gi. Léegi nag ngóor daan ne ngóor a ngi ñaan ñàkk. Ngóor a ngi ñaan ñàkk. Ñu ñaagal ko mu lekk.
Sérieux de.
Ñu ñaanal ko mu lekk, jigaan topp ci ginnaawam rek, ñu demaat ci beneen kër. Ngóor daal ne ngóor a ngi ñaan ñàkk.
Ah, boole wu ci sa waay.
Ñu ñaagal ko mu lekk, ñu demaat feneen. Mu ne ngóor a ngi ñaan ñàkk, mu ne ko jigaan a ngi ci wet gi.
Better wake up in the morning time. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Nico di la jox good vibes. Ndekki lu neex tàng jër. Sud FM mooy number one. Ndekki li, ndekki li, man moom laay déglu Sud FM. Yeah. Salaamaaleykum Sénégal, man la Beydi Biddew bu bees, yaa ngi ci émission Ndekki li ak Maam Nicolas, jërëjëf.
Kon nag jërëjëfati Beydi Bidéo bu bees, dellu di ko sant, di ko gërëm bu baax a baax a baax, ndax xam ngeen ne Beydi bu groupe Bidéo bu bees, lii ngeen dégg muy générique u ndekki li te ngeen sopp ko lool, waaye di ko xamale saa su ne. Beydi frère gi mu nekk ci man moo tax waa Bidéo bu bees ne ma ndekki li dañ ciy jàpp ci combat bi, nekk artiste yëpp di ci jàppee yu mag yi en tout cas saa su ne. Moom en une nuit waa Bidéo bu bees dóoral ma lii, ànd ceeg waa Gelongal, ñu daal di ma koy seen ne ma lii ñun ñoo ko def spécialement pour émission ndekki li boobu ak léegi mu nekk seen générique préféré. Kon jaa ngeen jëfati, merci Beydi Bidéo bu bees ak groupe Gelongal ci réalisation. Merci beaucoup à tous, bienvenue, toujours un plaisir pour moi de vous servir, toujours un plaisir de vous retrouver à travers l'émission Leader, l'émission numéro 1 de Sud et numéro 1 de la tranche horaire sur cette bande FM sénégalaise. Ndekki li, émission nandite yi, parce que les goûts et les couleurs ne se discutent pas. Évidemment, vous nous avez choisi, assurément vous avez fait le bon choix. 19 juin 2023, toujours un plaisir. J'espère que vous avez passé un excellent week-end et que vous en avez bien profité pour bien recharger les batteries afin de bien redémarrer cette nouvelle semaine en beauté. Cette semaine, vous la démarrez en beauté comme d'habitude ak seeni soppe nga xam ne du ma ca wéet benn yoon, maa ngi ànd ak équipe digitale bi ma àndal, équipe technique bi ma àndal, waane itam seeni soppe muy Mbacke ak Maodo, Maodo ak Mbacke, Oustaz Maodo Faye, ziar.
Maa ngi lay nuyu di la ziyaara bu baax, di nuyu Saa Bawol, di nuyu techniciens yi, di nuyu Sénégal gépp, wërngal kap mu jeex.
Da nga baax rek.
Waaw, léegi léegi jeex na.
Waaw, nga ne yaa ngi nuru Sénégal yëpp.
Wërngal kap.
Ma ne ko da nga baax rek.
Waaw, bàyyiwuma kenn.
Walaay walaay.
Ñëpp laa nuyu.
Doo ma wax yaa ma gën a baax rek nag.
Déet, xam nga yow da ngay soppeeku. Yow moom sag baax moom ay moment la.
Oustaz damay Oustaz damay may ay xar de instant bi.
Non, nit ku baax nga nag, mais
Doo ma wax ku baax.
Yow kon yaa fi gën.
Waaw.
Yow koy baaxoo da yow koy baaxoo da nga fee gën. Baax da nga fee gën kay ngay wax yow kay.
Ah, jamono ji déggoo ma sànq.
Xar kay ku koy may yaa fi gën.
Ah, dama ànd ak Crédit Mutuel bu Sénégal di maye ay xar CMS.
Mbàkke sakkal say nopp, bokkoo ci.
Ci lan?
Xar yi kay bokkoo ci, yow toogal.
Yaakaar naa lu ngeen fa wax lu du xar sax dama ci du dugg tey. Tey kay moom tàmbalee ci xar yëpp ci xar rek.
Ma ne
Non,
man damaa jaay xar.
Waaw.
Xam naa bu subaa danaa jokk ak suma grand frère parce que moo yor kii bi.
Ah, daa yor.
Non, xar moom ku koy tudd.
Bu voilà, man nag xoolal, catégorie par catégorie laa amee. Ah. Waxoon naa leen fii bi ñuy wax xar yi, ma ne leen xanaa yaru leen, man at bi yëpp damaa yar. Léegi nag suma grand frère moo géré loolu. Léegi nag les commandes sont là puisque tabaski agsi na, il ne reste plus qu'une semaine, te du ngeen xaar ba affaire yi ne këtt na jonn. Bu subaa daa jokkoo ak suma grand frère. Mais en attendant les événements.
Xar da moom ku koy tudd waxtu wii.
Ah, waxtu bii de waxu xar rek moo dominé.
Moom kay tubaarkàlla, xar rek, xar rek.
Actualité xar.
Bilaay walaay.
Buzz xar.
Oustaz, gannaaw damay maye xar nga ne maa baax.
Yow yaa fi gën nga naan
Oustaz Maodo Faye amul. Oustaz, da nga baax nag.
Déet, xar kay ku koy may yaa fi gën nag. Waxtu wi kay képp mën naa nañ teggi Mbàkke rek.
Wallaay wallaay.
Mbàkke daal moom xar yi nan
Yow kon fi mu ne bëggoo kenn may ma xar.
yéene wu ma la ko de.
Ah, suñu waa kër a ngi lay dégg.
Ah oustaz.
Déet, ñoom déggu ci ma ñoom seen yoon nekku ci. Déet, seen waa kër kay seen yoon nekku ci.
Ah déet, buñ ma may xar fa laa ko yóbbu de.
Waaw, ñoom de man mu xamul ma leen def waaye daal.
Woykat ba nee na tabaski jotee yaay ba nu rendi xar yee bu ñëpp ñaanalante.
Ndeysaan.
Keroog ca bés ba ku la tooñoon nanga ko baal. Voilà.
Torkal torkal. Woowu moom ci woy yi du xewi la bokk.
Oustaz, oustaz, àdduna amul solo.
Amul solo.
Bilaay walaay.
Wax nga dëgg de, amul solo de, wax dëgg yàlla amul solo de.
Yàlla amul solo de.
Gis nga nag dafa am ñoo xam ne seen fii kenn baalatu kenn toojantewu fi, dégg ngeen de. Voilà voilà, kii léegi ngay def fii sa balaak ak sa décodage, ñu naan waaw ñoom kenn kii oustaz
Maanaam
Non.
bàyyi ma def nii.
Ah, yaa ma jox lii de.
Lii loolu gis ni.
Crédit mutuel du Sénégal.
Très bien, merci.
CMS. Ah, loolu da lañ ci bind.
Booy yéen kii bokku leen,
Mbàkke yow mënoo liir, bàyyi noonu rek.
sama tële lii moom
bàyyi leen ba suba
Ah,
maanaam crédit mutuel
ngeen bokk.
waaye lii nag moom mën nga ko liir moom.
bokku ya. Crédit mutuel, xam nga booy jàng am compte ci nga koy jànge.
Kañ bàyyi waa
Waaw, ma ngoog.
Xam na, waaw, xam naa leen ñoom
Crédit Mutuel bu Sénégal ñoo fi indi ay kuyu waxuma xaru tabaski, kuyu tabaski.
kuy.
Léegi dañu ànd ak auditeurs yi, ànd ak waa Ndekki li, ndax fii mooy émission bu baax bi. Léegi nag semaine bi yëpp chaque jour 10 heures, laata may dugg ak yéen 11 heures, damay maye ay xaru tabaski, di maye chaque jour ay bon wu 20 000 francs.
Ah
Très bien.
Maanaam may la xar ba pare tegal la ci 20 000. Xanaa loolu neex na.
waaw, déet waaye crédit mutuel moom crédit.
Waaw, très bien, merci. Kon tous les jours 10 heures ñu joxante rendez-vous en direct ànd ak waa Crédit Mutuel bu Sénégal. En attendant les événements, oustaz Maodo Faye, am naa mbégte di dellu si bi, di la sant ak di la gërëm.
Jërëjëf.
Serigne Mbacke Sylla, amul nu ma la nammeewul woon, mais week-end bi yëpp maa ngi la doon science, mais lu nammeel di jëriñ.
Billaay billaay billaay, wallaay looloo jaaxal ñëpp. Xam nga namm moom beneen affaire la, waaye sama nama dàq sa namm.
Ah oui, ah oui.
Bi mu ko dabee da ko roppi. Xam nga roppi?
Roppi mooy, ah, roppi mooy doublé.
Roppi mooy doublé. Waaw, da koo rop, da koo dàq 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 ba dab ko, roppi ko. Ne ko wif.
Très bien.
Waaw, néew ko coppet nag.
Ah
Déedéet.
Comme ni lay gars yi def. Nga ne coppe ne tëll fële.
Waaw, xam nga damaa gis benn kii woon na ko coppet.
Coppet ne ko ci pay,
Ma ne ah waaye yow sama ndam néew ko coppet, waaye da ko de.
ne ko ci pay bi laay walaay walaay scientifiquement.
Waaw, scientifiquement di la nuyu bu baax a baax, di nuyu waa Njàmbur.
Jërëjëf, jërëjëf, jërëjëf.
Sëñ Maodo, maa ngi lay nuyu. Di nuyu fa nga di nuyu fa nga passé weekend bi.
Wax nga dëgg de, njàmbur de mar nañoo nuyu.
Daa mel ne sa maanaam sa bukki bi daf maa màtt.
Wallaay.
Man fi ne lu mu xat-xat rek ma jéem a dem Jurbel rek.
Ah, wax nga dëgg de, loolu waa ji Ndakaaru du Sénégal.
Lu mu xat-xat rek.
Waaye booy bi loolu lay wax, booy bi neen Dakar n'est pas le Sénégal.
Waaw, xam nga donc xam nga ñu ngi ciy waxtaan keroog. Mais nag loolu gis naa ci leader yi, Nicolas Bougane Gueye Dany ci ñi ko gën a dëggal la bokk.
Waaw waaw waaw, dëgg la de,
Maanaam Ndakaaru du Sénégal dong. Man su ma koy déglu damay dégg muy tudd ay gox yu sori ci
dëgg
Waaye man kay dama
Sénégal.
la de, dëgg la de,
dëgg ba xaw tudd Israël xaw ma lan.
Dëkk yu sore sore sori
dëgg la.
Sori sax ay mandat douane ay
Sénégal lay tudd ba noppi nga gis mu fay dem. Loolu am na solo lool.
Bougane moo doon ganu kii émission boobu di ñëw
Waaw.
jano bi.
après Ndekki li, di jano bi nga xam ne mooy troisième position après Ndekki li et objection.
Ah waaw, jano bi mooy troisième position.
Xam nga jano bi mooy troisième.
Objection, waaw, mooy troisième ba.
Moo Bougane Gueye Dany moo nekkoon ganu
Moo nekkoon gano.
Jano
jano bi démb.
Aha,
bi kay mooy premier.
Bougane baawu fi xar de.
waaw.
Déet, bàyyi ko fi de, wax dëgg yàlla bàyyi ko.
Ah ba Bougane suma grand frère la, daf ma daan may xaru tabaski. Bougane léegi xaw ma dafa soppi, xaw ma nu mu nekk politicien la léegi. La politique change les gens, je ne comprends pas, mais suma grand frère la woon Bougane Gueye Dany. Korite ak tabaski fu mu jotaan daf ma daan woo: jeune frère, sa xar mu ngi fi wala say ginaar a ngi fi. Mais Bougane Gueye Dany, qu'est-ce qui se passe?
Ñaanaaleel nga ma, ñaanaaleel nga ñu wala ñaanaaleel waa leen.
Déet, bàyyi man kii déjà bàyyi.
Déedéet, dama lay nettali benn affaire.
Égoïsme, égoïsme.
Ah waa, net li ma.
Xam nga ngóor ak jigaan bañ
Waaw.
Eh, bàyyil ngóor ak jigéen laa wax.
déglu rek.
Waay waay.
Ngóor ak jigaan dañoo ànd ba xiif nag,
Demal ci pël yi kay, pël yi.
Waaw.
xiif lool. Ñu ne tee ñoo yalwaan. Léegi jigaan nag day rëy, daa mel ne man rek. Nga xam ne moom may ma moom ak ku ko rey la yemale.
Ah di
Ah, ngóor ne ko jigaan tee ñoo yalwaan. Jigaan bañ, ngóor ne ko nañ dem. Ñi ñëw taxaw ci buntu kër gi. Léegi nag ngóor daan ne ngóor a ngi ñaan ñàkk, ngóor a ngi ñaan ñàkk. Ñu ñaagal ko mu lekk, ñu ñaanal ko mu lekk.
Sérieux de.
Jigaan topp ci ginnaawam rek, ñu demaat ci beneen kër. Ngóor daal ne ngóor a ngi ñaan ñàkk.
Ah, boole wu ci sa waay.
Ñu ñaagal ko mu lekk, ñu demaat feneen. Mu ne ngóor a ngi ñaan ñàkk, mu ne ko jigaan a ngi ci wet gi. Waaye it boo ñaanatee xar ma ne la ñoo ngi ci wet gi.
Quand même. Kon nag grand frère Bougane, Na nga daan def def ko rek, Yàlla baax na, ànd na amul solo. Ñu ngi lay ziar, déglu ne ci jano bi, waaye bu jano bi weesoo itam tabaski war a prioritaire fu mu nekk nii, n'est-ce pas?
Waaye mais pël yi, non, pël yi lay wax, xam nga moom daa jaawale.
Kon loolu message bi jàll na.
Loolu séeréer du ko def.
Pël yi, sama xel dem na sunu xarit kii Malick, El Hadj Malick Ka. Du noonu borom xar yi, El Hadj Malick Ka, yow itam ñu ngi lay ñaanal Yàlla jàppale la ci xar yi, Yàlla na jar ak jàmm yàq mboolem ñi nga xam ne ñu ngi ci jaayum xar bi jamono ji, n'est-ce pas?
Waaye waa anamu. Waa ana moom anamu.
Oustaz Maodo Faye mu ngi laajte ana nga. Kon loolu leer na.
Waaw, man de déggatuma ko fenn.
Am booy joxal ma lii soose. Voilà, bu ma joxee Oustaz Maodo Faye, jox Serigne Mbacké Sylla, faa ma jox réalisateur soose moom.
Waaw.
Loolu waa CMS ñoo ko fi joxe, ma jox nañ ma bi léegi. Après booy yéen tomorrow is another day, you know.
No, yes.
Tomorrow is another day.
Another day, yes man.
Yes I.
Yes, thank you.
Aïcha, exactement 11h17.
Thank you, thank you. Baa ragal.
Naka match bi, seetaan ngeen ko? Cool, nice.
Contre Bénin, waaw.
Ah oui.
Ouais, c'est un match bu amul enjeu quoi.
Ban match lan la woon?
Sénégal.
Kan ko.
Équipe bu mag bi.
Waaw.
Waaw, ñoom
Kañ la woon démb?
Nee na équipe bu mag bi, waaw. Kii bërki démb wala bërki démb?
Luñ def kon?
Bërki démb la woon.
Barki avant-hier, waaw.
Ah, man nag loolu raw na ma ah.
Waaw, Bénin lañ doon footballé quoi.
Non, amul woon enjeu tamit, peut-être looloo tax mu
1-1 la woon.
Ah déet, loolu raw na ma de.
raw la. Mais enjeu bi tamit mooy préparation, parce que ñun tamit ñooy champion d'Afrique.
Waaw. Waaw, dañuy waaja.
Danoo bëgg conserver sunu titre. Président Macky Sall nee na nañ ko def kii benn, ñaar, ñett, ah buñ ko wàcc. Léegi nag loolu Sénégal jàpp ci Sénégal.
Waaw, te fenaa suba sax ñu ngi dem Brésil.
Ah voilà.
Wala moom la ñu war a footballal quoi suba.
Voilà.
Ah, ay qualification la.
Non, match amicaux
Non, comme Coupe d'Afrique
Ah, match
la,
bi la woon rek.
amical la.
ay match amicaux la.
Non, mais Bénin bi moom Coupe d'Afrique la woon.
Yeneen beneen moom Coupe d'Afrique la woon. Ñoom xam nga ñun qualifié nañ ba pare d'office, mais
Waaw. Ah,
Maanaam dañoo qualifié ba pare.
ñële
boo yoree kat maanaam coupe bi danga moom nga yóbbaale.
waaw.
Da ngay qualifié.
Waaw.
Waaw, léegi nag ñeneen ñi ñoom ñu ngi bëgg a ut qualification, mais ñun tamit
D'accord.
Déedéet, dafa dóor, dafa dóor.
dañuy ñun tamit dañuy préparation, parce que loolu itam dafa bokk ci sunu préparation Coupe d'Afrique, n'est-ce pas?
Waaw.
Waaw.
Oustaz, match bi nu mu mujjee?
Un.
Ah Oustaz, kon suivre nga.
Non, c'est je suis tout ça.
Ah oui, machallah. Mais Oustaz, tu as vu mon kii Nicolas Jackson quand même, il commence à se révéler.
Ouais. Waaw, gis naa am njóobeen day
Waxoon naa leen fii Nicolas Jackson bi bu ñëwee ngeen xam ne lépp dëgg la.
am njóobeen de defe naa moo dugal bi sax.
Ah quand même. Ah oui, te ab njóobeen moo dugal bii bi. Ah, ab sekkeen la.
Ab sekkeen sekkeen sekkeen.
Ah yàq na ko, mais ab njóobeen la waroon nekk quand même.
Ah.
Mais Yàlla baax na, baal nañ ko waa sekkeen.
De toutes les façons match boobu, match Bénin bi, Bénin la gënoon amal njariñ que Sénégal.
Voilà. Mais gis nga biyu, en passant, biyu Bénin bi.
Non, daa tourné rek dugg.
Pop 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 pop.
Moom daa jékki-jékki rek, moom ba muy dóor bal bi sax xamul fu mu ko dóor.
Xam nga ñun sénégalais dañu bëgg lu baax, bëgg lu nice.
Daa dóor rek.
C'est-à-dire ñun joueurs sénégalais yi sax bi ñu gisee lii ah kaj nga ne kaj la ko def, lii béninois bi dóor foofu, ah ak lu mu adversaire adversaire di nga reconnaître ne saa waay ah bii bi biiwu ndaanaan la.
Oui, mais c'est comme absolument, c'est comme Sadio Mané, gis nga benn noir yi bi match bi yëpp gars yi dañu ko doon tàccu, waaw, di ko supporté waale parce que xam nañu il est bien, waaw.
Waaw oui. Ouais. Mais parce que dañ ko fan, parce que dañ ko fan, parce que c'est l'un des meilleurs au monde actuellement et que réew bu mu dem Sadio Mané, il a tellement de fans.
Waaw. Voilà, xam nga loolu mooy charme football quoi. Xam nga football moom c'est pour consolider les nations, fair play et tout, c'est important quoi.
Mais oui, mais oui. Fair play, oustaz, fair play, yeah. C'est très important, very important. Merci beaucoup, Oustaz Maodo Faye. En tout cas, félicitations à nos lions, Qu'on continue d'encourager et de suivre quelle que soit la situation.
Aywa.
Def naa supporter noonu lay mel saa su ne ñu topp ci ginnaaw rek di pousse, bu ko defee manko uti ndam li, ñu dellu si ci indiwaat beneen coupe.
Waaw. Waaw, mais malheureusement man mi nga xam ne maay expert fii war leen koo décortiquer.
Waa quand même.
Affaire bi daf maa faay.
Waa quand même.
Jotuma koo seetaan, mais kon bii
Yow barki démb foo nekkoon tamit ba match bi rëcc la noonu?
maanaam kañ la, samedi wala kii?
Barki démb la woon.
Samedi la woon, 17, le 17, le 17.
Samedi maa ngi woon Jurbel.
Ok.
Billaahi, maa ngi woon Jurbel ca ruq ba.
Ah.
Yu bari daf lay raw rek.
Bilaay.
Sama kër foofu doo am connexion internet.
Yàlla baax na.
Amaguma télé. Moom li daje daa bari.
Ah Mbàkke nag yooyu nag war nañ ci taxaw.
Waaw, mais xam nga fi mu ne yooyu fi mu ne bu jàppandi woon dama lay décortiquer max bi, wax la bii bi da koo kaj ji wala da koo bule wala da koo punch, xam nga punch yooyu.
Waaw. Quand même.
Waa xeeti xeeti dóor yooyu nga xam ne
Yàlla baax na. Yàlla baax na. Léegi yéen ñi ñuy suivre, ñu ngi en direct ci YouTube beeg Facebook bi, Sud FM seen rajo, émission bi gën ci sénégalais yi. Ngeen dugg en direct, kilifa yee ngi leen di suivre, àddunaa ngi leen di suivre. Ndekki li, émission nandite yi, Sud FM seen rajo, ñu ngi ci Facebook ak YouTube en direct jamono ji leen ndekki li. Ba xam ngeen ne Cap Vert qualifié na quand même.
Cap-Vert.
Voilà.
Waaw.
Yooyu tamit da ngeen koy boole ci félicitations yi.
Waaw,
Waaw.
Voilà.
ñun waa Cap-Vert.
Voilà, parce que Cap Vert quand même c'est pas n'importe quelle équipe. Voilà, te bu ngeen moytuwul aussi mu jël Coupe d'Afrique.
Non, Kaber sax daa mën a football Kaber.
Yàlla baax na. Ah quand même.
Kaber ci football kat yi lañ bokk di.
Moytuwul mu jël coupe bi.
Cap-Vert, ah. Aha.
Waaw kañ bàyyi.
Bu Sénégal demul wala même bu demee.
Loolu de mooy am nañu frein.
Ah quand même.
Wala dañuy waxtaan. Wala dañ koy waxtaane, dañ koy dialogue, dañ koy dialogue, ñu dialogue wax ko, ñu dialogue coupe bi ba xam dialogue ba xam ne waa Cap-Vert.
Ah bàyyi ñu waxtaan, bàyyi ñu dialogue national ko. Wala ñu dialogue intercontinental.
Waa dialogue boobu ñu ne nañ xool ba xam nuñ ko defee.
Yàlla baax na.
Dialogue boobu sax dinaa ci ñëw léegi léegi, mais damay sant ak bu baax di gërëm Serigne Mbacké Sylla SMS ci baax bi, di sant di gërëm oustaz Maodo Faye ci baax bi. Mbacké, semaine bii ñu génn, waaw, non, man yéen a baax, man moom mooy loolu.
Ñu lay sant.
Jërë ngeen jëf. Semaine bii ñu génn, Mbacké, ñu ngi fi dalal nag waa PASTEF, les patriotes, xam nga, ak Birame Souleye Diop mi président groupe parlementaire Yewwi ca Assemblée nationale. Maanaam buñ dee lim kàngam yi ci coalition Yewwi Askan Wi, bokk ci itam kàngam yi ci PASTEF les patriotes di parti Ousmane Sonko, bu nekkul deuxième mu ngi troisième place. Kon kàngamu PASTEF ak Yewwi lañu fi dalal jeudi bi weesu. Bi ñu defee nag ak équipe technique bi li nga xam ne yëpp moo fi jaar ci lii weesu weer yi yëpp ak it at yi weesu yëpp ci gan yi nga xam ne jaar nañ ci émission bu mag bi la di Ndekki li. Seetlu nañ ne te fii ak at bi di jeex daanu def le top des 10 incha Allah. Seetlu nañ ne Pape Alé Niang bi mu fi jaaree moo ëppi vue, ah oustaz, ci sunu ay plateforme digitale. Deuxième di Babacar Fall bu RFM matin bi mu fi jaaree moom itam. Cheikh Yérim Seck di troisième ci sunu classement Ndekki li ci ñi fi jaar. Momar Diong sunu xarit di quatrième ci classement Ndekki li ci ñi fi jaar. Papa Djibril Fall moom itam jaar na lu bëri ci Ndekki li, moom itam di cinquième. Madame Mimi Touré moom itam bi mu fi jaaree yàggul te elle a fait le buzz, moom itam elle est bien classée parmi les plus suivis dans Ndekki li. Monsieur Alioune Tine itam, kilifa yi yëpp jaar nañ fi. Youssou Ndour itam bokk na ci ñi jaar ci Ndekki li te bokk ci ñi ñu gën a suivre, ak it kilifa bu kër gi ñoom itam bokk nañ ci. Xam naa ñàkkul fii ak at bi di jeex ñii ma lim nga xam ne ñoom la ñu gën a seetaan ci sunu ay plateforme digitale ci Ndekki li, ñu am buzz bu baax a baax a baax, macha Allah. Sud FM seen rajo, ñàkkul fii ak at bi di jeex président Macky Sall mi war a teew ci Ndekki li ak Ousmane Sonko mi war a teew ci Ndekki li daanu ñëw complété bii les plateaux, n'est-ce pas oustaz Maodo Faye? Ngeen xam ne ay objection ak ay jano bi du ma seen morom, n'est-ce pas?
Dëgg la.
Damaa dégg nga ne Macky ak Sonko kay.
Waaw, dañuy jaar ci Ndekki li, loo foog. Maa ngi ni kii monsieur le ministre Abdou Karim Fofana, maa ngi laa gis nga ànd ak premier ministre Amadou Ba, macha Allah, yéen a ngi woon ci xar yeeg yu ni mel moom. Xam nga Waaw, premier Amadou Ba, yow man bu soxla président nga naan ma Amadou Ba.
Amadou Ba serait un très bon. Ah, dama xam ne président du ñëw.
Ay itam.
Macky du ñëw, du ñëw, du ñëw.
Yàlla baax na, loolu ñu ngi koy waajal. Monsieur le ministre Abdou Karim Fofana, moom xamul ne man fi may kiiwee fu sori la.
Ngay pêché quoi.
Fu sori la. Da ngay jékki-jékki rek président Macky ne la yaa ne woon du ma ñëw, maa ngi nga xam ne lépp dëgg la.
Déet, man kay damay ragal mu ne waaw danaa kii, mais léegi.
Ma ne oustaz, bàyyil bàyyil mu sedd. Président Macky Sall dana teew ci ndekki li, Ousmane Sonko dana teew ci ndekki li, ñoom xam nañ li ndekki li di jëriñ. Kon porte parole Abdou Karim Fofana, porte parole du Ma daaneel bopp.
D'accord.
Porte parole du gouvernement Abdou Karim Fofana, ñu ngi lay sant bu baax di la gërëm. Gis nañ yëngu yi ci terrain bi ak le premier ministre, ñu demoon nemmeeku jaaykat yi ak xar yi fu nu toll. Ñu ngay gis ne ba mu wàccee ci terrain bi bërki démb wala 3 jours ba léegi, quand même ñu ngay seetlu ne Dakar léegi, voilà, ça commence à s'approvisionner, comme quoi nit yi tiit bi ñu doon tiit, xam naa tiitaande gi commencé na wàcc. Est-ce que seetlu ngeen loolu, yéen ñi nga xam ne voilà yàgg ngeen yëggu ci jaayum xar ak yu ni mel? Oustaz Maodo Faye, yow yaa nga jaay xar, xam naa seetlu nga loolu.
Déet, Man kay mosuma jaay.
Waaw.
Jaay xar nag moom.
Ah, mosoo doonub jula.
Déet, mosuma ne kub jula nag, wax dëgg yàlla. Xar kay nag moom, wax dëgg yàlla, xaw ma ci moom li yàlla ab jaay.
Ah di.
Man kay dañ may jox rek.
Mais seetlu nga ne léegi xar yeeg ñëw Dakar.
Waaw, en fait waaw Xam nga nag, mais li ci ëpp nag xaru yar ya lañ. Te xaru yar moom, coggal gi ni mu waroon a ñëwee dikkagul noonu.
Dikkagul, waaw.
Te xaru yar moom laal laal ko jamono yi wóorul.
Di.
Ndax liñ lay wax moom, boo melee ne man doo ko mën a jënd.
Di.
Mais nag bu dee coggal yi, xar yi nga xam ne xaw na yamambaay, moom xaw naa jàppandal. Mais nag loolu mooy war a tax nag nit ñi war a farlu ci yar ay xar. Waaw, parce que xam nga élevage, lu koy développé du gouvernement bi.
Déedéet.
Askan wi ci seen bopp ñoom ñoo war a toog xool jur gu ne la cay jariñ réew ma, ñu fexe ma loola nekk lu sakkan ci réew Man bu ma déggee léeg-léeg tabaski jot ñu ne xar yi day jóge Mauritanie wari Mali, damay rus.
Tout à fait.
Parce que Mali ak Mauritanie nuñ mën a mel ëppale wuñu ko.
Quand même.
Mali sax a ci raw, ndax moom bu dee végétation moom Mali ëppale wuñu ko. Bu dee Mauritanie ëppale wuñu ko. Léegi nag farlu gi monde rural bi war a farlu. État bi sax gis naa muy subventionné di joxe ay ripaas ak yooyu, waaye day demee ak wet. Ripaas bi da nga koy jox gars yi, baykat yi ñu dem jaay ko. Ñu yore woon jur gi duñ ci jot. Su ko defee loolu, état bi am na nu mu doon defee benn politique bu radical jëmale ko ci côté boobu. Fexe ba baykat yi di jot ci yëf yi, jur gi mën naa gën a bari. Mais nag bu fekkente ne dañ ko def rek yu mbaambaay, ku nekk dem, mu nekk pëccëxoo, day xaw a doy waar.
Yàlla baax na, yàlla nañu yàlla jàppale. Xoolal kii Bido Talla, rakku Malal Talla la fu malaat, xam nga yi xeetu kii nee na ni ko ay xar, ay mouton près du corps lañ lay wax 170 000. Mouton près du corps laa xamul lu mu doon.
Mooy bu ràgg.
Ah, d'accord.
Ah, bu ràgg. Waaw, près du corps, mais man yaakaar près du corps am mbubb la, maam looy sol la mën a ñàkk.
Mais xam nga bu nee ñàpp ci sa kaw.
Waaw, mu taw près du corps.
Nee na près du corps 170 000 lay jar.
Oui, mais pourtant turu neex la am nag.
Loolu kay
Maanaam dafa mel ne lu sañse, mais ndekete dafa ràgg.
Quand même.
Daa raag rek.
Ah. mu ràgg sans lan?
Yàlla baax 170 000.
Ah, très bien.
Bilaay, yàlla baax na. Man de maa ngi fi di maye ay xar ko sa yéen a ngi ci ay 170 000.
Te yow maye woo.
Tous les matins damay maye ay xar te ay kuy laay may ak CMS, Crédit Mutuel du Sénégal. Merci beaucoup. Di leen sant ak di leen gërëm. Mbacké Sylla dirait une fois n'est pas coutume, la une de Sud Quotidien de ce lundi de 19 juin 2023. Responsabilité des manifestations meurtrières de juin. Mimi Touré engage Macky. Maa ngi tudd léegi Mimi Touré mi jaar ci émission bu mag bi lee di Ndekki li bu jaagul. Moom itam boobu ak léegi mu ngay doxal àdduna bi yëpp, ay ONU ak yu ni mel dañ ko fay gis muy def ay plaidoyer yu am solo. Waaye bokk na ci également surtout combat bi mu engagé contre président Macky Sall, moom wàcc ko benn yoon boobu ak léegi da cey dem ba jeex. La CPI a compétence à l'égard des crimes visés par le statut de Rome commis sur le territoire du Sénégal ou par ses ressortissants. Ainsi titre Sud Quotidien à sa une du jour. Bokk na ci lii madame Mimi Touré wax. Seydou Gueye moom bu APR nee na moom il parle d'agitation politique. Noonu le tonto madame Mimi Touré, maanaam tontonte bi ñu dëkkee boobu ak léegi juguñu ci. Madame Mimi Touré def sortie démb, gis nañ ci objection colonel Babacar Diouf, moom itam mu ngi ci une Sud Quotidien, colonel à la retraite di consultant également bu Sud FM, am lu am solo lu mu wax di les khalifes généraux et les évêques pourraient jouer un rôle concernant donc crise actuelle bi ñuy dund ci Sénégal. Waane itam wax nañ ko sànq, oustaz Maodo Faye moom ci jano bi jéem na concurrence ndekki li invité fii kookee ñu naan Bougane Gueye Dany, moo tax seen émission def na buzz, macha Allah, ñu ngi la ci félicité. Mimi Touré wàccul président Macky benn yoon. Oustaz Maodo Faye, combat bi daal mooy moom daal président Macky Sall na bañ a présenté wu pour troisième mandat, te Mimi Touré dafa jël combat boobu def ko combat boppam.
Waaw, xam nga déet, Mimi, xam nga yow da ngay ruube, waaye xam nga Mimi moom.
Li nga wax daa garaaw.
Dégg naa wax.
Li nga wax daa garaaw.
Macky bu ma reewaay. Oustaz.
Non, nañ wax
troisième mandat bi, waaw. Bàyyil ma Mbàkke foofu.
Non, tu sérieux.
Yàlla baax na.
Lu mu wax Maodo?
Mbokk yi, ñu ngi en direct ci YouTube beeg Facebook bi. Bu la rëccee nga xam ne rëcc na la. Oustaz.
Ah, kon li ko rëcc mën nañoo bàyyi noonu. Kon naa bàyyi mu dem.
Waaw, Mbacke, baal mu dem rek, baal mu sedd.
Aywa, oustaz Maodo Faye.
Gis nga Mimi Touré nag moo yey. Moo yey nag rek ñag nga matal président Macky Sall fu mu taxaw mu taxaw fa.
Ah di.
Yore aw yatam.
Déggal loolu.
Waaw, parce que dañ koo jàgge woon ruur. Jàgge ruur gi nag ban ko defee, xam nga politique moom, gars yi, gis nga coow li politique ko bàyyi mu bala. Waaw, bu fekkee am nga dëgër laa yu mën a muñ nekk ci opposition. Ndax am na ñoo xam ne dañoo feebar ci politique ba yaakaar nañu mënuñoo dem ci opposition. Fu tooy ñu dal fa. Mimi nag daa amoon yaakaar doon liggéey ànd ak gars yi, doon ca jàpp, doon ca def kéemtalaayal kàttanam. Comme ni ko ñeneen ñi defee. Mu dem ba ca mujj ga ñu war ko. Mu daal di rocceeku ndànk, yemuñu ci de, mu tàmbali di sànni xeer. Comme ni ko ñëpp di defee. Ñu ne ko dàq nañ la. Man nag la ma gën a metti ca dàq ga, fii lañ ko woy, ñu invité ko, yow yaa ko invité fii mu ñëw. Mimi Touré nee na ban ko dàqee ba léegi kenn notifié wu ko.
Amul notification.
Amul kenn bindu ko ne ko yow kat tey nekkatuloo député nangam. Ma ne ko léegi lu tax binduñu ko? Mu ne ma dofuñu. Xam nañ ne buñ ko bindee ma poursuivre leen ci yoon te dañuy daanu. Moo tax dañ ko wax nii rek. Léegi nag loolu tam am réew du doxee noonu. Am réew looy def, bu dee da nga officiel, looy def da nga ko officialiser. Bind ñu signé ko, ñu ne ñoo def nangam. Léegi nag loolu mu naan ci yëpp président Macky Sall. Xam nga fii la toog daal ne Macky Sall moom coow li coow li bu ne du ma def troisième mandat nangam nangam mu jeex. Loolu mooy politique gu Sénégal fii ñu toll nii tembe.
Maanaam.
Maanaam ku nu beddi. Lalli la fa nga lalu woon, nga daal di wut saw yat am noo xam ni moom ngay daal di xeexee. Léegi nag bu fekkente ne lambi golo la, ñëpp di def noonu, bu yàggee politique, jëmmi politique ci boppam day daal di réer. Maanaam aslan baatu politique bi taxoon mu ñuy wax politique, loolu moom daanaka léegi ñu romb nañ ko.
Tout à fait.
Léegi ci xëccoo lañ nekk, xeexante, def na ma lii nangam ak i nangam. Mais Mimi Touré moom lim gëm mooy lim gëm te moom lay wax mooy li xew ci réew mi lépp responsabilité Macky Sall la. Waxuma ko, waxi Mimi Touré la.
Madame Mimi Touré.
Madame Mimi Touré moom nee na daal manifestation yeeg ñi faatoog ñëpp du kenn ku dul le chef de l'État. Moom nag moom loolu la wax.
Ouais. Mimi Touré mi nga xam ne ni ma ko waxee moo ko Macky Sall seen combat bi dara la, mais itam Mbacké, seetlu nañ ne quand même madame Mimi Touré ak lu ñu ko mënta waxal, bu weesoo sax ne fa mu nekkoon.
Ñi ko daan tàccu démb ñooy ñi koy xarab tey. Et pourtant tàccu nañ fi façon tàccu bu ne madame Mimi Touré, ne moo fi mën ci jigéenu Sénégal, moo bokk ci kàngam yi, la mu liggéey kenn liggéeyu ko, la mu def kenn defu ko, mu occupé fi nag ay postes yu am solo, macha Allah. Mais itam jamono jii ñu ne mooy jigéen bi gën a fës ci wàllu politique bi, maanaam moom ci laps de temps xeex na ba nekk bokk ci kàngam yi, ndax tey boo limee Macky Sall, Ousmane Sonko, faw nga boole ci Mimi Touré, te loolu itam def naa ndam la.
Waaw, ndam la, maanaam taxawaay la, yitte dana may loolu nit. Léegi nag njàngat mi ma ciy def man, li ma ciy jiital mooy, xam nga léeg-léeg nit di wax, ñu xool li ko tax di wax, mën naa am solo. Am na koo xam ne loolu lay xool, ah diw mii de nangama ko tax di wax. Am koo xam ne du xool li ko tax di wax, waaye day xool li muy wax mooy lan. Moom nag ñaari yëf la. Booy xool li ko tax di wax wala li ñu jàpp ne moo ko tax di wax, bu fekkente ne lii la, mooy xañ ko poste député am, xañ ko privilège yam amoon, mu dem ci bitti di wax, ku loolu tax di wax, la la tax di wax moom loola defe naa dëgër. Loolu benn xaaj la boo xam ne mën naa cee bañ a sori. Bu fekkee nag li muy wax, nga xamante ne moom boo ñëwee ci kàddu gi rek jël wax ji di ko jàngat, da ngay gis ne li muy wax waxu na. Maanaam ay wax la yoo xamante ne ni waxi kuy opposé wu la, waaye wax la joo xamante ne itam mën na cee bañ a wéet ci sénégalais yu bari yoo xamante ne ñoom ngay dajeel ci aw gisin. Loolu di benn. Xam nga nag nit bu yaroo ci biir kër te yàgg fa, defandoog ñoom lu bari, génn di wax ci ñoom, ay waxam day gën a porté koo xamante ne nekkul woon ci biir kër ga. Moo tax olof di wax ne làngoog noonu du jërta xeeb, ndax ku mer fa lay dem taxawi. Léegi moom bu fekkente ne dafa ànd ak président Macky Sall diir bi mu ànd ak moom, nekk fi ministre de la justice tey, nekkoon fi premier ministre, nekk fi envoyé spécial am, maanaam jiite fi campagne am. Ñii tey nga xamante ne ñoom la bokkaluk làng di opposition bi, Mimi Touré moo jàkkaarloo woon ak ñoom ay weer ci ginnaaw rek, yàggul dara. Nga xamante ne bu Ousmane Sonko masaana xëy wax, bu ngoonee Mimi Touré mooy dem ci permanence ba toog, ñu wër ko mu tontu ko. Ku mel noonu ànd ak yow, bu génnaatee di wax ci yow, li muy wax day yomb, day yomb mu doon wax joo xam ne wax ju porté la, wax juy def jeexital la. Ñaari nit nag ñoo koy suivre moom. Mooy li ma wax léegi, ki nga xam ne danaan ah kii de li muy wax moom dañ koo xañ rek li mu bëggoon mu amatu ko moo tax muy wax. Man naa ñooñu mën nañoo am raison, waaye dama naan nañu bu ñu soree jëmm yi te ñëw ci fee yi, da ngay xool nag nit ku wax ba noppi ndax li muy wax dëgg la wala du déet, wala du dëgg. Te moom day wax ne naka jekk position mës sa sensé ci troisième candidature président Macky Sall. Comme position mësu cee sensé, te loolu la continuer di ko wax, te nit la koo xam ne da doon yëngatu ci wàllu droit de l'homme, di yëngatu ci wàllu ay organisme yu nekk international. Kooku ay waxam day wuuteeg waxi koo xamante ne nii day politique rek, waaye amut dayo boobu. Moom ku am dayo la, ku am kaddu la, ku ami réseau la, ku àndoon ak président Macky Sall la. Kooku bu génnee di wax ci moom, ña ko doon gis démb mu toog ci wetam, bu waxee tey am na ñoo xam ne duñ génn tontu ko, parce que jëflante na ak ñoom, am na fu mu jaar ak ñoom, jooju wax day yomb def effet.
Am na solo, jërëjëf Serigne Mbacké Sylla. En tout cas li am ba am mooy ni ma ko waxee, madame Mimi Touré quand même elle a réussi à se positionner ci peloton de tête bi.
Te loolu itam nee na candidat la.
Waaye en peu de temps ah mu bokk ci kàngam yi nga xam ne dañ leen di lim ci politique bi. Donc loolu itam exemple la. Maintenant lan la ca nar a jëlee, loolu itam résultat élection moo ko mën a wax, ndax la mu féetee en tout cas ci visibilité jamono jii la ci sénégalais yi ñu koy gis bu baax a baax. Dinañ gis benn Bougane Gueye Dany ba nga invité démb ci jano bi, gis nañ ne ko Mbacké souligné, kenn dàkku ko wër Sénégal. Bougane fu ne lay dugg.
Waaw, wër Sénégal ak def social moom.
Ak def social. Waaw, moom mu ngi ci wër Sénégal, di wër Sénégal, di wër Sénégal. Léegi loolu lan la ko nar a jural moom itam en termes de visibilité? En tout cas gis nañ ni mu ngi kii, mais est-ce que en termes de résultats concrets ci chiffre loolu mën na am impact ci Bougane Gueye Dany? Loolu résultat élection moo ko mën a firndeel, n'est-ce pas?
Moo koy firndeel.
Exactement.
Te moom itam daa xaw a nuróole ak Mimi Touré. Ndax moom it état bi da koo xeex, mu yor aw yatam di leen xeex. Ndax fii la def ay révélation barki démb wala démb ci dimanche ji, wax ne ndekete wu état bi yoreel nañ ko 5 milliards.
Kan ci?
Bougane. Boo xam ne dem waaw, moo ko wax ci jano Waaw.
Bougane mi ñuy wax mu ne état moo ko amee. Ok.
Maanaam banque yi ñoo ko yoreel 5 milliards yoo xam ne dem na ak ñoom ci yoon, gañe leen ñaari yoon projet, waaye ba léegi nee na mun cee jot te gaa yee tax.
Mais banque yi nga wax, wax état bi.
Waaw, non, mais xam nga, mais dañ ko faa galgal. Xam nga léegi kontam yëpp lañ doon tëjee ko def yëf. Mu am nag nu mu xeexeek ñoom ci biir gaa yi féete ne féete banque yi, mais ba dem ba gagné procès bi ci li Bougane wax. Te léegi mënut a jotub xaalisam. Beneen bi ci tegu itam.
5 milliards moom bëri na di.
5 kay, 5 milliards la wax kay. Beneen bi ci tegu itam, Bougane nee na lam yore woon ci ay société xawoon naa jege 17, xaw ma une dizaine. Léegi nee lam ca dese matutul 3, te dara lu waralu ko nee na lu dul gor gu ñuy gor ay tànkam.
Toftal ca nag na moom bu du woon bu du nee na moom ñi fi nekk ni ñuy doxalee loolu la bëggut, waaye politiciens yii moom nee na moom du doxalee noonu. Moom nee na sax du politicien, dafa bëgg a joyanti yëf yi, képp ku mën a xeex président Macky Sall selon Bougane, nee na mi ngi ci gannaaw.
Jërëjëf, kooku mooy Bougane Gueye Dany mi jaaroon ci jano bi démb.
Moom loolu moom jot na ko wax fii.
Face au monstre, vivre ou périr, c'est l'éditorial commun de la presse sénégalaise en ce jour. Média yëpp dañoo jugandoo ak àndandoo dóorandoo ah ci même édito bi. Nga gis journal boo ubbi yaa ngi ci gis édito bi. Rajo yi Waaw, gis ba mu des Soleil, mais Soleil c'est un journal gouvernemental hein, aussi.
Gisuma ko, gisuma ko Soleil nag.
Donc mu nekk journaux yëpp à l'unanimité tey, presse bi yëpp maanaam sénégalaise ñoom itam di artu ne li ñuy dund jamono yile ci maanaam xeetu naka lañ koy waxee di néewal doole presse sénégalaise dafa commencé bëgg a jéggi dayo. Léegi nag li tubaab naan mieux vaut prévenir que guérir, moo tax yéen waa presse bi ngeen jóg tamit tey ngeen def édito commun, waane vendredi itam fas yéene def benn naka lañ koy waxee
Doxu Journée sans presse lañ bëgg a def vendredi.
journée sans presse. Voilà.
Am na nu muy demee itam daañu amal marche.
Maanaam ajuma bu ñu xëyee presse du am.
Waaw, dañuy fuyu.
Loolu itam dana graaw de.
Waaw, non, xam nga presse moom mën naa bañ a am te réseaux sociaux yi dox, waaye nag presse bu amul cim réew rek, xamal ne lim manque à gagner bi boo ko doon calculer ay milliards la. Parce que journal bii di jar 200 francs, ka ko waroon a mool du ko mool. Imprimerie ba nga xam ne moo waroon defar, maanaam boo ko doon topp tomb par tomb, alal ju baree bari 24 heures yooyu Sénégal daf ko ciy ñàkk. Édito bi nag waa CAP ñoo ko def. Bu ñoom Lissa Faye. Muy daanaka coordination boo xam ne bi ay taskatu xabaar moom moo ko ñoo ko séq. Fi ñu toll nag Sénégal moom nam meloon démb ak barki démb ci wayu wàllu taxawaayu taskatu xabaar dafa xaw a des. Ñoom sax d'ailleurs am nañ honnêteté intellectuelle ba bind ko. Ci ni taskatu xabaar yi waroon a àndee, solidarité du corps. Xaw na desandi tuuti. Parce que li ko def mooy dañu infiltré, fab ñenn ñi yóbbu leen ñu xaw di bakkal ak di nakkal ñële. Ba taskatu xabaar pur yi ak dur ñoom seen doole xaw a wàññeeku. Loolu tax am nañ intelligence xaw ko brosaale ci biir. Dugalale nañ ko quoi. Solidarité bi dafa xaw a manqué ci noonu.
Ouais.
Ba noppi itam ñu toftal ci ne Walfadjri mi nii ñu ko tëjee, bu doon te bu presse bi am doole, presse bi am doole dëgg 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 dëgg, kon du gaawee nii wala du demee nii.
Dëgg la.
Donc yooyu yëpp nag ñun taskatu xabaar ñoom ñu teg ci édito bi ndax liir naa ko.
Ak journaliste yi ñu tëj yëpp.
Nen waaw Waaw, war nañoo xoolaat suñu bopp ñun. Gën a fasantewaat, gën a boolantewaat ba di songandoo di dóorandoo, ndax suñu kàttan gën a mën a ñëw.
Tout à fait. N'est-ce pas? Jërëjëf oustaz Maodo Faye.
Loolu lépp ci la bokk. Waaye nag njuumali moom te mooy monstre bi, ñoom dañoo jàpp ne mooy état bi ni muy doxee ak ni muy bundu xatalee taskatu xabaar yi di fab rek di rokkas ci kaso bi. Ñu tudde ko monstre, te monstre ci wolof mooy njuuma.
Monstre boobee ay jamono tuddee woon ngeen ko bu ngeen daan def édito commun, le monstre est là.
Voilà.
Ñu jékki-jékki lire le monstre est toujours là. Tey ñu ngi lire face au monstre, vivre ou périr. Serigne Mbacké Sylla, maanaam monstre boobee oustaz Maodo Faye di tudd, journaliste yi ak presse Sénégal yëpp danoo manko tey ne du ñu duma nag du ñu daan.
Waaw, ñoom de dañu daa mel ne bu ñu ko doon def li ñuy def, dañ ko war a séddoo, dañ ko war a xaaj ñaari xaaj. Benn bi doon póotum biir ci seen biir. Ndax presse bi ñoom ci seen bopp xam naa ne ñi ngi leen di xeex, waaye ñoom it ñi ngi xeex seen bopp. Maanaam ñi ngi xeex seen bopp ci lu baree bari. Xam nga tàqalikoo day tax a néew doole. Damaa yaakaar dafa am problème boo xam ne faaw nit ñi régler ko ba nga xamante ne tey maanaam tey presse mën naa am ligne éditoriale am boo xam ne dañuy gis ne xaw naa favorable ak état. Waaye du tax ñu beddi ko. Maanaam ñu nangul ko ne moom peut-être yoon bii la gis ne fi, maanaam ci appareil bi wala boog ci angle bi ci la gis ne fi la war a traité moom information. Am koo xam ne day gis ne moom du farak état, peut-être day farak opposition bi. Wala day farak ni ñu koy tudde askan wi. Te du tee ñu nangul ko ko. Waaye ànd ak loolu yëpp nag, ñu bokk benn yëg-yëg. Xam nga dañuy wax nekk benn, nekk benn, Nicolas, mooy lan? Mooy bokk lu ñu bëgg ak bokk lu ñu bañ. C'est-à-dire man ak yow ak sëñ Maodo mën nañoo wax ne ah ñett ñii de moom benn lañ. Waaye boo ñuy xool du ñuroo luñ sol. Suñu benn googu tegtalewul ne yow li nga sol nii rek moo rafet ci yow. Maodo li mu sol moo rafet ci moom ba mu taxaw seetu. Man booba léegi maa ngi photo wu ndax jàpp ne li ma sol dafa rafet ci man. Waaye nekk benn mooy bis bu ñëwoon maanaam coset dara loo xamante ne ñun ñëpp dañoo gis ne lii moo ñu fi bàyyi, ñooña àndandoo jóg song loolu. Loolu mooy nekk benn. Nekk benn tegtalewul ne presse bi yëpp dañuy ànd maanaam contre état di doxale noo xamante ne dañuy jàpp ne favorable luñ ci état, wala dañuy ànd ak opposition bi, wala ñu ne dañoo ànd ak askan wi, déedéet. Mais nekk benn moo ñu yëg ne bu ñu demee tey mën a tëj Walfadjri, Nit jàpp ne Walfadjri kat vraiment ñoom dañ leen a war a tëj parce que li ñuy def dafa jaaduwut. Walfadjri dañoo ànd ak opposition bi, Walfadjri dañuy taal réew mi, Walfadjri dañuy nangam. Gis nga ki toog ci média am di ko wax, yaakaar ne dafa ne ci jàmm. Bu ko yëgee bu ko yëgul, bànqaas bi mu toog moom lay gajji. Maanaam mi ngi gor bànqaas boo xam ne bu daanoo noonu moom nekkatut ci sécurité. Parce que ëllëg li muy def kum jubuwut mën naa jaar ci loolu ba tëj ko. Loolu mooy tegtale sensu nekk benn googu nga xamante ne faaw ñu nekk benn ñoom. Ànd songandoo liñ tudde mostur moomu. Ngir nag mu man leen a bàyyi, man leen a may jàmm. Loolu mooy benn bi. Beneen bi ci topp nag mooy ci wàllu taxawaay bi nga xamante ne dañ ko war a am, léeg-léeg dafay yéex. Moo tax man bu ma doon ñaan état te di ko wax mooy ngir moom mu sagal ab deram, rafetal ko. Bala ñoo indi lii journée sans presse ak bind nangam bind nangam ba coow li bari ngay door a dellu ginnaaw. Wala dem ba am un mois sax nga door a delluwaat Walfadjri signalam, loolu du ndam. Li nekk ndam li mooy kilifa sañ a jëlub yar bëgg a dóor doomam, doom ji sëgg ne ko bàyyi baal ma, wala doom ji sëgg nangu mu dóor ko mu ne ko bàyyi naa la demal. C'est-à-dire doxalin woowu day yokk kilifa crédibilité. Waaye fayantoo da koy ñàkkal fayda.
Tout à fait.
Te fayantoo baaxut.
Tout à fait.
Loolu mooy li nga xamante ne manees na ko ci jàngate.
Tout à fait. Et puis ku nekk xam ne li leer ba leer mooy tëj journaliste wala tëj télé wala tëj rajo ci réew du ndam li nga wax noonu.
Waaw. Déedéet.
Ci kilifa yi réew bu mu mënta doon ci àdduna, nga tëj journaliste wala nga tëj télé wala nga tëj rajo, en tout cas presse, du ndam.
Non seulement du ndam, kenn mësu koo def ba am ci ndam.
Même bu fekkee waaw.
Même dans les pays de la sous-région yi nga xam ne dañu xaw a waaw, voilà.
Te du tee presse di exister. Média day continuer di exister.
Waaw, parce que combien de journalistes lañu, voilà, très bien.
Budul kii rek di kee. Voilà.
Réew yu bari yoo xam ni sax Sénégal leen tane ci wàllu démocratie, nga xam ni chef d'état ba fa nekk daanaka ab dictateur lay doon. Taskatu xabaar yan daan jàpp di leen tëj, au finish dañoo dem ba mu yàgg ñu mujj ko réccu. Parce que non seulement gars yi duñ la may jàmm, tas yow journaliste boo ko tëjee coow li daf naan kur.
Waaw.
Gars yi buñ xëyee ci la ñuy xëy, ci la ñuy yendu.
Ko gis nga sax koo tëj ndaxi wax.
Maanaam yow da ngay dem ba
Koo fi mu ne koo tëj ndaxi wax da ngay continuer ay waxam.
waaw.
Maanaam wax ji day continuer.
Ba oui.
Walfadjri defe naa audience bi ñu am ñoom ak li leen nit ñi tudd ak bës bi ñu am, lii yokkute rek la ci ñoom.
Oui.
Maanaam tëj gi wàññiwu leen. Waaye damaa gis sax ne yokkute lay doon ci ñoom tey.
Seeni abonné ci plateforme yi dañoo triplé jamono yi.
Waaw. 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 Ah waaw, ab waxkat wala ay wax lañ du tëj. Maanaam noppiloo ko, kenn du ko noppiloo noonu.
Ouais.
Liberté d'expression boo ko tëjee rek
Allez.
Ouais.
ubbi nga ko.
Tout à fait.
C'est-à-dire que waxtu wi ngay xeexee liberté d'expression yaa ngi koy tijji te yëgoo ko. Parce que yow déjà tëj gi nga koy tëj, c'est une information. Commentaire yi, c'est des informations. Ce qui fait que maintenant léegi nag image bi rek la ñu mën a téye, te boo ko tijjiwaatee image yi day ñëwaat.
Mais oustaz, semaine bi ñu génn wax naa la lu am solo, nee naa la dama la laaj ne la Sud FM mii du tëjoon nañ ko fi.
Ah kay.
Ah waa ana tey Sud FM?
Waaw. Mi ngi nii.
Mu ngi nii di wax ba tey.
Maa la ko wax.
Ana ñi ko tëjoon?
Ah, moom kay tar moom kay moom.
Du dem nañ. Très bien. Donc il faut que aussi politique yi des fois di ànd ak intelligence, parce que média moom munoo dee ba ak lu réseaux sociaux ak yeneen ak yeneen bëri doole. Média moom fa mu newoon bërki démb ak bërki démb fa lay nekk tey ak suba.
Absolument.
Kon ñi fi nekk ak ña war a ñëw ak et cetera, buñ ko xamee noonu loolu lépp day daal di easy. Waane ay tëjum rajo, ay jàppum journaliste dafa war a doon loo xam ne vraiment dafay nekk cas de force majeure.
Waaw, parfois, voilà, très bien.
Voilà, loo xam ne vraiment mënta ñàkk exceptionnellement.
Exceptionnellement, waaw. Voilà.
Waane bu demee ba doon lu basique, lu kii, lu banal, Walfadjri tamit day ubbi waat ne nekkaat fu na woon fa woon di loo foog.
Lu banal loo xam ne
Walfadjri tëj ko, Sud FM tëj ko, tëj beneen, tëj beneen, tëj beneen, dañuy ubbiwaat nekkaat na woon fa woon, parce que loolee mooy seen kii seen.
waaw. Xam nga da ci am xeetu tëj yoo xam ne du tëj ak mere nit ki la, wala mu soof la, wala la muy wax arrangé wu la, nga ne léegi nag naa tëj gémmiñam.
C'est ça, c'est ça.
Tëj gémmiñ moom yàlla rek ko ko man, te mooy ku dugg ci bàmmeel.
Tout à fait.
Li ci des lépp, yeneen yi ci des yëpp mënoo cee tëj gémmiñu kenn fii nu toll nii. Parce que am na ku ne ma Baara Ndiaye, sëñ Baara Ndiaye bi ñu ko jàppee, mun waa Maodo, sëñ Baara Ndiaye mi jàpp ko nii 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 nii, moom lan lay yokk ak lan lay wàññi? Parce que fa mu doon toog di wax, am na ñeneen ñu fa nekk di wax, xëy na waxiin wa ak jëmmi ki doon wax rek ay xaw a soppeeku, mais pratiquement information bi ak caxat la koy law rek.
Ouais. Tout à fait.
Ndax li xew ci dëkk bi moom la ñuy wax. Gouvernement bi tey ji aujourd'hui suñ defee ay failles, gars yi dañ koy commenter.
Mais bien sûr.
Suñ defee loo xam ne tamit lu baax la, gars yi dañ koy commenter. Maintenant ñoom li ñu waroon a xintewoo mooy fexe ba seen ay jëf yu rafet bari ba presse bi mën leen a ñeme.
Tout à fait.
Waaye bu fekkente ne yow da ngaa falu, ci biir falu gi nga njëkk a wax ne man ku ma dóor ma dóor la, ndax man la yàlla jox pouvoir, ku ma xos ma xosi la. Yaa ngi wax sa peuple ne ko du ma seen morom. Te ñaare nag koo ne yaa bon moo la gën, ndax boo ko joxañee man mu joxañ la. Su ko te loolu comme ni ko Mbacke waxee léegi, am na waxtaan waroon a mën a jiitu lool fermeture bi di ñëw.
Am na solo. Mais oui.
Mais su fekkente ne da nga am ay kilifa yoo xam ne yii amuñu rôle dissuasif la, di wax di waxtaan ak yow, di la delloosiwaat Ne la est-ce que lii nangam ak wala sax ñu jox la ay sommation yu bëree bëri, parce que Walfadjri bi ñu ko tëjee, koo ne koo njëkk a jàkk na ko yow la mën a du man.
Très bien.
Ba mu yàgg affaire bi ñu jekk, mais en réalité ci ministère bi la mën a jógee. Ci ministère bi am na ndigal lu mu jógee ci kaw et cetera. Donc affaire bi daal, buñ bëggee réew mi dal, buñ nañ bàyyi jaayante doole bi.
Moo tax waaw. Très bien. Moo tax lii ngeen def nii di mbooloo autour de l'essentiel dafay baax. Lii itam dafay firndeel ne mbooloo mooy doole, maanaam prévenir mieux que guérir, maanaam lii nar a ñëw, nar a sotteeku ci médias yi, ci presse bi yëpp, waa presse bi booloo ci ne lii du fi agsi. Bi yaboo nañu ko xamee noonu, ndax amoon na ñeneen avant vous, te pourtant gis nañ ne médias yi ba léegi ñu ngi wax. Xam nga sànq ba may tàmbale ci njëlbeen, yaa ngi wax waxu gouvernement par exemple, maa ngi rafetlu li nga xam ne premier ministre da koo def. À quelques jours de la Tabaski, ñu gis premier ministre ànd ak porte-parole du gouvernement wàcc ci mbedd bi, dem xooli jaaykat yi, dem xooli xar yi fu ñu toll et cetera.
Ah, c'est bien, c'est important.
Yooyu dañ koy rafetlu te dañ koy wone, te presse bi da koy wone, mais bu amee safaan tamit duñu ko wax. Léegi nag yow da lay neex wala du la neex rek.
Waaw, xam nga
Non, loolu moom
waaw, xam nga premier ministre bi rek, bul fàtte na mooy ministre de l'élevage de.
Ah, mooy ministre de l'élevage en même temps,
waaw, dañ ko dénkaale.
Waaw, dafa Moo nekkit ministre des sports.
donc raison de plus. Waaw, raison de plus donc waaw, nga ne voilà,
Parce que Macky Sall ba mu génnee ñee da ko ne nganale léegi.
Waaw, non, déedéet.
mënuñoo wax lépp lu lay neex, waaye mënuñoo wax lépp lu lay naqari aussi.
Waaw, xam nga aji parparloo moom mooy sëgg fenn rek ne fii doo nga baax. Waaye nag nit itam bu fekkente ne da ngay wax te yàlla tax, boo gisee safaan ba wax ko, balaa saf nit ñi dëgg-dëgg mooy boo gisee lu baax it nga ne lii lu baax la. Xëy na ñoom journalistes yi ñooy wax ne terrain bi ak si, maanaam terrain bi ak si heure moom du information, ndax loolu la ñëpp doon xaar.
Ouais.
Bu ñëwut ci waxtu wi mu doon ñëw, loolu la ñu war a yëgal nit ñi. Léeg-léeg loolu feeñ ci buñ nee ministre bi def na nangam. Waaye lu jëm ci wàllu xar yi moom, gannaaw bopp askan wi dañoo tëju woon, nit ñi jaaxle lool ndax manifestation yi fi jaaroon ba jàpp ne Ndakaaru du ami xar. Ñi wax dara wane ne ay xar dana am, ma dégg ko ci Abdou Karim ni nga ko waxee léegi foofa na ak ki nga xam ne mooy ministre bi, ñu dox jëm ca. Yàlla na loolu doon lu réussir. Bu ko defee xari coggal yi am, xari yar yi am, ñu gën a jege askan wi ñoom, maanaam gën a jege askan wi. Gis nga président Macky Sall, loo ko man di waxal, am na lu mu def ci réew mi ci lu bari. Bis set ma wax ko, su ma ko waxee nit ne ma ñi fi dee nag, wala li fi yàqu nag, d'accord naa ak ayam, bari na bakkan yu faatu, bari na yu fi yàqu, bari na ñuñ fi tëj. Waaye noonu la itam la baree nag loo xam ne itam def na ko fi. Kon nañ boole ñaar yëpp wax ko.
Tout à fait.
Ginnaaw bi loolu amee na, dafa bokk ci catam mooy am ay jëwrin yoo xamante ne nii dañoo sori askan wi. Ay nit ñoo xamante ne nii, ay nit ñoo xamante, voilà, ay nit ñoo xamante ne dañoo dégluwut seenu askan.
Loolu c'est te pourtant président wax na leen ko. Oui.
Day am ministre boo xam ne laataa ñu koy fal, ni mu jegee woon askan wi ak di leen déglu, yàlla xam na ne biñ ko falew bu continuer woon di leen dégloo noonu tey joxee noonu solo, maanaam njàmbatu askan wi, jafe-jafe yi ñuy dund duñ ko dund tey.
N'est-ce pas?
Mais am na ñoo xam dañoo kawee kawee ba nga xam ne gis nga yaa ngi tudd Abdou Karim Fofana léegi, awma ci moom benn kii parce que fii laa ko xamee ci yow ci émission bi. Waaye gis naa ne woo nga ko fii ci ndékki li mu dugg ci biir émission bi en direct wax, invité nga ko mu déplacé wu wax,
Waaw, moom ku woyof la, ku woyof la.
Ouais.
te nit ñi moom da ngay wax jox la ñu wax delloo la, bu ko defee mu jeex.
Tout à fait. Tout à fait.
Te kilifa guñ fal, voilà, te kilifa guñ fal ubbi say bunt jeex na.
Te loolu la ñu sekk. Te man aussi bu ñu amee kilifa yoo xam ne dañuy accessible tamit, ñun dañ ciy sant yàlla, di
Waaw,
Ouais.
leen sant aussi, di leen encourager, c'est très important, hein.
jeex na.
Absolument.
Voilà.
Bu ko defee loolu dafa nekk lu am solo. Moo tax keroog ma gisee premier ministre mu toog, moom xam nga tey premier ministre mënoon naa toog ci conférence de presse boobu ne moom mooy premier ministre, amut benn ministre bu fi wax, man maay wax lépp.
Ouais.
Ndax itam loolu yoon may na ko, nga xam ne moom mooy wax, ñoom ñu nekk ay collaborateur am. Waaye amuk ubbeeku gu toll ne bàyyi kenn ku ne domaine bi nga nekk nga di ci tontu, loolu ñàkk bëgg daraja moo koy def.
Nga exprimer wu.
Maanaam bu doon voilà.
Donte il y a à redire, d'ailleurs dinañ ci ñëwaat parce que am
Ndax xam nga.
Waaw,
na ñu def contre kii conférence de
Waaw, am na.
ah waaw waaw.
presse ñoom itam, parce que d'accord ñu ak yi ñu fa wax.
Waaw.
Yooyu sax danañ ci gën a ñëwaat oustaz, ndax temps bi li ma dese bëreewul te am na benn dernier sujet ma bëgg rek ngeen dencal ma loolee. Bu ko defee daan ci dellusiwaat ñàkkul ëllëg incha allah.
Ayca.
Mais li leer ba leer mooy Youssou Ndour moom laa mën a jox exemple puisque mooy kàngam ci wàllu musique ci Sénégal. Youssou Ndour, mu neex ko mu nakadi ko, dina dem retraite. Te loolee dina ñëw, sunu borom dana ko dogal incha allah, yàlla na yéex. Youssou Ndour bu demee retraite du tey média day exister. Kon nag nañu bàyyi xel presse saa su ne, kuy xew ak ku ñàkk xew, presse day xew saa su ne ak kum ci mënta doon. Kon nañ ciy bàyyi xel bu baax a baax, am na solo. Ci chat bu Sud FM dafa bëri réaction bu baax a baax a baax. Adia, maa ngi lay nuyu, gis naa message am. Nico est un animateur mais il fait mieux que certains journalistes. Xam naa journaliste bu mel ni Oustaz Maodo Faye du bëgg ci lii nga wax.
Mooy lan?
Adia, ñu ngi lay sant bu baax a baax. Nee na man professionnellement li may def bëri na journaliste yoo xam ne defuñu ko. Ñu ngi leen sant bu baax di la gërëm Adia ci message boobee ci chat bi. Chat bi bëri na réaction yu bëree bëri bëri. Central Prod Bind ne: Nico, aujourd'hui c'est la journée mondiale de lutte contre la drépanocytose. Je rends un vibrant hommage à mes amis drépanocytaires de l'association ASD.
Massa.
Donc ñu ngi leen di massawu bu baax a baax. Drépano, pour ñi ko xam, lu métti la. Ah, oustaz Maodo Faye, ñàkkul danañ ci gën a ñëwaat. Xam naa ne Adja Awa Thiaw ci wàllu santé ci Sud FM mu ngi liggéey liggéey bu am solo, di jox kàddu ak lu bëri ñi.
Oui.
Ñàkkul suba peut-être moom ci santé bi Sud FM daa ci dellu si, ndax ci wàllu santé, Adja Awa Thiaw, li ngay liggéey ci Sud FM, macha Allah, ñu ngi la ciy sant di la ci gërëm. Yaa ngi dundal santé bu baax a baax ci rajo bile. Li may tëjee mooy président Macky Sall mu ñuy wax noonu moo bi boobee jamono ñii ngi wax succès, ñii ngi naan échec ci wàllu diplomatie, ndax boobee jamono ñuy ŋawti ngawtee président Macky Sall moom mu ngi woon fële de di régler ay kii wu conflit Ukraine Russie de. Président Macky Sall moom nekkul ci seen kii fii nii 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 nii, moom feneen lay nekk de. Moom mu dem di gis ay Poutine ay yooyu noonu, yéen ngeen nekk fi naan ko kii ma Oustaz Maodo, président Macky Sall tamit kàngam la de.
Waa xam nga, waa xam nga Poutine nattangoom la, collègue am la, parce que
Waaw.
Waaw.
chef d'état la, muy chef d'état.
Waaw, Peter.
Waaw, ak lu Russie mën a am doole, ñoom ñëpp président lañ leen di woowee.
Waaw. Mais Russie tamit réew mu rëy la.
Non, bokkul ak Sénégal sax. Non, xam nga, non, mais yamuñu sax moom di genn wet yamuñu ko.
Ah, yooyu itam. Voilà.
Waaye xam nga
Noo gisee loolu mbalak la, mais noo gisee concrètement xeetu médiation boobu chef d'État africain yi def délégation?
ouais,
Je crois qu'ils étaient annoncés une dizaine au départ, finalement ils se sont retrouvés à cinq. Ils sont allés en Ukraine.
cinq, ouais.
Waa Ukraine, président Ukraine am na lu mu leen tontu ne tant que waa Russie jëlewuñ fi seen lii, ñun duñu kii ci mbirum paix, jàmm. Waaye Poutine moom daf leen ne man pare naa pour jàmm. Vladimir Poutine maanaam ba kooku du Poutine dafa waaw.
Non, Poutine sax daa lànk. Poutine daa lànk sax, daa lànk, mais lànk mag la lànk.
Léegi mais noo gisee? Waaw.
Dafa wax xam nga diplomatie li ñoom li, voilà, xam nga lépp ñoom président de la république li ñu def loolu kenn du leen ko aaye.
Waaw, dafa jouer diplomatie foofu,
Am nañ sañ-sañ bi, lu baax la, lu jaadu la. Ci kaw ci continent, ci àddina bi lañ bokk. Àddina bi léegi lépp benn bloc la. Chef d'état sénégalais bi am na sañ-sañ waxtaan ak nattangoom, dem Ukraine waxtaan ak ñoom. Afrique ci boppam gis ci seen takk ndeer ñu joué ci rôle buy wone jëm ci jàmm. Mais nag ñoom it bi ñuy dem yaakaar moo leen yóbbu woon, waaye waxtaane nañ fa leneen itam. Waaw, ndax ki la ëpp doole di xeex, boo sañoon moom da ngay bëgg xeex bi jeex, ndax yow tamit sa gannaaw mën a rafet.
n'est-ce pas?
Ndax wàllu blé bi, wàllu pétrole bi, guerre Ukraine bi dafa créer ay crise économique yoo xam ni Afrique daf koo yanu.
Laaj bu ñu bëri laaj mooy est-ce que président Afrique yi ñoo war a régler boobu problème?
Oui. Non, xam nga en réalité bu conflit entre deux états, en réalité ONU moo ko war a régler. Mais ONU, man wax naa ko ci benn wax ne lu ONU dem ba mu tëkko ticci, occidentaux yi def bloc contre Poutine. Poutine wut yeneen i réew yu xam lëngul. Ñoom ba ñuy demit xamoon na ne moom bu dee jàmm guerre moom loolu mënuñu ko woon. Man kay damaa ragal ne ci biir seen i tànk daa am leneen lu ñu fa bëggoon a lijjantiwaale, loo xam ne xëy na dana woyofal affaire yooyu. Mais Poutine ak Zelensky moom gaw ma ne daañu ma.
Est-ce ci tënk rek, est-ce que mën nañ jàppee loolu succès diplomatique pour président Macky Sall?
Non, sur le plan diplomatique succès la, xam nga lu tax.
Très bien, loolu rek laa bëggoon xam.
Oui.
Waaw, loolu dañ koy denc, li ci des dañ
Non, c'est bien, c'est bien, c'est bien.
Waaw, baax na, baax na.
koy denc.
Non, non, du bari sax.
Léegi Mbacké, rapidement tu peux.
Man kay xanaa sant rek bu baax a baax sëñ Tine moomu, Poutine, ak mbokkam yi mbokkal sant Tine te ñi ci réew mi yëpp. Wax dëgg yàlla.
Ku la wax tin lañ sant.
Ah, Poutine, alaaji Sëriñ Poutine. Waaw, xam nga nag Nicolas, médiation moom foo ko dégg rek te bëgg jàmm, da nga koy rafetlu.
Oui.
Léeg-léeg nag nit ne bala ngaa laax jaay da ngay laax lekk. Waaye nit du defal boppam médiation, dañuy def médiation jëmee ci moom. Président de la république bu solee aw dàllam ànd ak naataangooy président am taxaw ca kanam, ñun sénégalais yëpp ñu gis ko ci biir ay nawle. Wax dëgg yàlla, li ñuy def mooy bëgg, ndax Sénégal a nga ci biir àdduna ba, ca njobbaxtalu àdduna, bokk fa ñuy doxee jàmm.
Tout à fait.
Jàpp naa ne bu fekkonte ne am réewam day tàkk di nox noxi, mu dem defi noonu, ëllëg bu aw nit woo ko ci jàmm, tam demoon di woote ji ci jàmm, loxo bi mu tàllaloon aw nit dana nangu ñu tàllal ko mu wuy ji moom it bu boobaa. Moo tax geste bi ci kaw dees koy rafetlu, ñaan ko itam nag mu dimbali ñu ba image Sénégal boobu nga xam ne moom lañ am ci Afrique, am ko ci àdduna, mu nekk réewum jàmm, réew moo xam ne mës ta am coup d'état, réew moo xamante ne mës ta am guerre, mës ta am nangam, mës ta am nangam, yooyu yëpp mu fexe koo conserver moom ci ayam, ba succès bi mu am moom am ko ci Afrique, am ko ci àdduna bi, mu continuer di sàmm loolu ba delloo nen bi dara bañ cee.
N'est-ce pas? Ouais. N'est-ce pas? Ouais. Ouais. Mu conserve. Tout à fait. Te la muy médiation feneen, mu médiation ko fii aussi, maanaam mu gën a impliqué wu ci lépp luy waxtaan ak jubóo.
Waaw, ci lépp luy waxtaan fii itam mu gën koo nu mu tuddati.
Voilà, comme ça mu gën a dëggu, n'est-ce pas?
Waaw.
Dana ci am solo. Maa ngi lire par exemple: cette émission devient pro pouvoir nana nii nana na.
Mag kay dara réeru ko ci réew.
Xam nga tey boo nee pro pouvoir, démb yaa ne woon ñii dañoo ànd ak opposition. Moo tax ñun nii rek lañ dëkkee.
Ah d'accord, ñun ñooy pouvoir.
Moo tax lii daf may neex.
Pouvoir mooy ko ànd ak état bi.
Lii daf may neex parce que bu tayee ngeen ne ñu ngi opposition, bu subaa ngeen ne ñu ngi pouvoir, mooy wane ne faruñu fenn. Ñun on n'est pas là pour qui que ce soit, on est là pour que voilà, ku ci nekk sentir sa bopp rek mooy loolu. Donc ni gouvernement defee Lu baax itam dañ koy souligner, bu opposition defee lu baax itam dañ koy souligner, te ku ci def safaan itam ñu souligner rek mu jeex tàkk. Bamba ñu ngi koy sant bu baax, di ko gërëm bu baax a baax, moo ko waa Lima Nakari TV ñu ngi woon en direct ci émission bi lee, moo ko yow mboolem site d'information yi ñuy reprendre, di leen sant, di leen gërëm. Soose di nga ma may xanaa ma kii ni dañ may yónnee fii potu xorompole. Ah boy, filmel ma suma potu xorompole bi ñu may yónnee fii waa kii oustaz Maodo Faye. Ñi nekk fii.
Waaw.
Nu ñu tuddati waay?
Waa Naturel Jus.
Nature Jus, voilà. Madame bi moo ma yónnee, moo ko waa Nature Jus yëpp, nee ma dañoo dégg nga naan da ngaa bëgg xorom xorom pole fu nekk toute la journée ak man, ñu yónnee ma paquet bu fees dell. Xam naa ñàkkul daan ci dolli ndax man du ma doyal ci xorom pole. Oustaz Maodo, maa ngi lay waaw.
Maa ngi lay gërëm.
Man kay polle gi laa bëgg nga lijjantil ma ko bu subaa, parce que xorom moom xam naa ko, mais santam wi polle.
Ñu lijjanti polle gi am na solo.
Ak xoroñolle.
Jërëjëf, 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 ñu ngi lay sant baax a baax.
Faye, jëlal.
Merci.
Merci beaucoup, merci encore une fois CMS mi ñu gunge semaine bi yëpp. Dama leen di may ay xaru tabaski toute la semaine, kon tous les jours 10 heures ñu joxante ji rendez-vous en direct laata Mbacke ak Maodo di teew si. Waane itam EDK, boisson Jet Set, AME, sponsor leader yu ndekki li émission Nandite yi, ñu ngi leen di sant sant bu amul àpp. Jaa ngeen jëfati. Merci à tous de nous avoir suivis, merci à l'équipe technique, merci à l'équipe digitale, merci à vous tous d'être aussi nombreux à suivre l'émission leader numéro 1 de Sud, Ndekki li, émission Nandite yi. Passez une bonne journée, bon appétit, n'oubliez jamais, visez la lune. Salut à tous, à demain.
Yàlla may nu jàmm ju mat sëkk, may nu dund bu mat sëkk, may nu ndox mu mat sëkk, may nu teraanga bu mat sëkk, may nu jàmm ju mat sëkk, may nu faj yaakaar ju mat sëkk, may nu wér gu mat sëkk, may nu wérle gu mat sëkk, may nu dund gu mat sëkk, may nu dundule gu mat sëkk. Yàlla defal nu ko ndax yomb na Yàlla.
Boisson Jet Set, EDK ak AME ñooy ànd ak yéen seen émission Ndekki li.
Ndekki li daal ca dëgg-dëgg mooy émission nandite yi.
Ndekki li, émission nandite yi.